Bi waxtu 2012 jotaan ba mu jote, ñëw Macky, Ablaye Wade bëgg a forcing toogaat fa, wala mu bëgg fa teg doomam, Sénégal yëpp dañoo génn xeex ko. Mu tàmbale ci Assemblée nationale, ci la lu bari créé wu fii, li ci mel ni M23, li ci mel ni Benno Bokk Yaakaar, et cetera, et cetera. Ñëpp ñi nga xam ne tey ñoo newoon ci nguur gi nekkoon nañ fa. Gisoon nañ Marième Faye Sall ak tisetam bu weex, mbub maa ngi toll fii, ndax baat bi mi ngi toll fii. Gis nañ ci Macky Sall mu yanu ab mer gàddoom. Gis nañ ci Moustapha Niass mu yore ak kabaam, ab ngandam maami xeer. Gis nañ fa ki nga xam ni moom mooy Mame Mbaye Niang mu taxaw ca grille ak tisetam bu furi. Donc doomu aadama yooyu ngeen gisoon yépp, tey ay multimilliardaires lañ, toog palais njaax di woon ay baadoolo de la pire espèce. Tey ñun ñu bëggoon changer, ñoom ñu mujjee toog defar seen àdduna, yor ay kër yi rempli d'argent, yor ay junni junni terrain, yor ay kër wala yor ay li nga xam ni moom mooy ay compte bancaire yi nga xam ni ci paradis fiscaux yi, dem miine fa ay milliards. Donc ñu mun a ñu toog nag regretter loolu, jàpp ni 2012 bu ñuy fal, yaakaaruñ woon ni dinañ fal doomu aadama yoo xam ni ña doon téye ci grille ak seen mbubb yu furiya, ña doon par joxe ndox ma ak seen mbubb yu, seen kolu mbubb yu xotteeku, ña nga xam ne ñi ngi yanoon ay maanaam mer gàddu et cetera, ak ki yore ab kaba. Ñooñu tey ñoom ñoo partagé ak seeni mbokk yeneen yi nga xam ni tekkiwuñ dara, defuñu dara, yoo xam ni tey ñoom ñoo ko partagé li nga xam ni moom mooy gâteau bi ñu jël Sénégal def ko seeni gâteau di ko partagé. Ñu taxaw nag ci muñ ak ñoom, muñ bu doy waar. Ñu def fi 7 ans, def fi 5 ans, muy ñaari mandat consécutif, maanaam ñaar ñu toppante. Article bi waxul ñaar yu toppante tolloo, daf ne ñaari mandat, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, mooy kenn mënul def plus ñaari mandat yu toppante. Macky Sall bind ko, wax ko, livre bi boo leen demee bind na fa ne mandaam jeex na. Def na ko audio, wax na ko, ay nitam wax nañ ko. Donc am na loo xam ne buñ toogee ba jamono ji ñi ciy werante naan dina defam du def, loolu moom du Macky Sall. Ñun ñii ñoo saaga suñu conscience, ñun ñii ñoo ñàkk jom, ñun ñii ñoo ñàkk fayda ba nga xam ni bukki bu yabee gaynde ca doxin bala. Buñ demee ba Macky Sall bind ko, wax ko, toogaat ba suñ jon Yàlla tey ñi ciy werante di ci débat ci télé yi, mooy problème bi c'est sénégalais, problème bi c'est pas Macky Sall. Ñun ñii la, ñun ñii Macky Sall wax li muy wax ba pare di dayaat suñu digg bopp, ñu nekk di werante. Kooku peuple bu baax, peuple bu am jur ñu baax, heure bii waruñu nekk ci werante. Luñ nekk moom mooy pare na, wax na ko ci livre, bind na ko, def na ko audio, lépp li nga xam ni moom maanaam Yàlla ci boppam da doon wax, gars yi di bind. Kii moom dafa wax bind, dafa wax bind, def na ko vidéo audio, def na ko ci livre, wax na ko. Donc jeex na tàkk, kooku kenn mënatu cee werante. C'est fini. Affaire Macky Sall deux ou trois, c'est fini. Te dee mais du fi toogaat. Loolu mooy dee nga rey ñu wala ñu rey la, mais doo fi toogaat. Loolu c'est clair et net. Maintenant wax jooju nag Macky Sall waxoon diis na ci moom lool. Waxloowul kenn troisième mandat, yónniwul kenn pour mu wax waxu troisième mandat. Macky Sall ci ballon de sonde la nekk, ballon de sonde. Ay nitam dañoo bénéficier wu ci alalu askan wi, lekk xaalis bu bari, moo tax ñuy wër ci média yi ak a def ay conférence ak a def ay séminaire wala di def ay meeting déguisé, nekk fa di wax waxu troisième mandat. Mais Macky Sall ci gémmiñam musu ko wax te musu ko sant nit, parce que doful, jinne jàpp ko. Xam ne ni réew mi bés bu fi waxee troisième mandat, njabootam duñ fi toog, ay mbokkam duñ fi toog, Moom du fi toog, dina taal réew mi ba mu tàkk jëppét, te kenn ku bokk ci moom doo mucc, kenn ku xam ne am na njaboot bu bokk ci ñoom doo mucc. Loolu moom xam na ko, moo tax fooyewu ko, kafeewu ko. Du ma ne wii, du ma ne non, foofu la yem. Donc ñay wax, waxloowu leen, dañuy wax parce que seen intérêt la, dañuy wax pour mun fa toog, parce que sa waay, 12 ans de règne du caaxaan. 12 ans de règne, xale juddu na ci ba jàng ba yi mun a wax, xale juddu na ci, raam na ci, dox na ci, jàng na ci, xam na ci IOA, dem na ci ba CM1 wala CM2. 12 ans, 12 ans de règne, ñu tegal la ay plateau milliards. Kooku boo ko fa bëggee jëlee ci baadoo la boo xam ni en 2012 amul lu mu lekk, en 2012 amul lu mu naan, en 2012 dafa am problème mu fay luwaayam, en 2012 dafa amoon problème mu dugg ci taxi. Kooku boo ko fa tegee muy sàcc, yaakaar naa ni boo ko fa bëggee buddi, du ay négociation, du ay waxtaan, da nga ko fay fekk buddi maamam sànni ca xaj. Boo deful loolu du fa jógee, ndax baadoo la, xamul njoowaan, boo koy njoow day wàññi ay coowam. Donc ñun peuple sénégalais bi dañoo war a préparer wu, xam ne ay baadoola liñ ko seqal, ñoo xam ni ay waxtaan du leen fa jële, ay waxu justice du leen fa jële, ay waxu négociation du leen fa jële. Préparé nañ leen depuis des mois, ne leen sénégalais yi, bët bu rusul toj. Sénégalais yi, rus leen, da ngeen a am ay nawle, da ngeen a am ay nawle, da ngeen a am ay nawle yu leen gënul ci ndey, gënuñu leen ci baay. Ñu leen wër ñëpp, yéen a ci nekk peuple bu musul taxaw résister ba jëlee fi président. Yéen, gàcce buñ koy wax Afrique, yéen a ko teg Afrique. Gàcce buñ koy wax Afrique, yéen a ko nar a teg Afrique. Yéen kese, yéen kese. Mali taxaw na rayante jëlee président. Guinée rayante nañ jëlee fa ay président. Côte d'Ivoire rayante nañ jëlee fa ab président ak nu mu munti demee. Algérie rayante nañ jëlee fa ab président. Tunisie rayante nañ jëlee fa ab président. Égypte rayante nañ jëlee fa ab président. Burkina rayante nañ jëlee fa ab. Yéen nag, yéen toute l'Afrique ñu ngi leen di xool, ñëpp ñu ngi leen teg bët. Ngeen war a am jom, war a am fulla, war a am fayda, ne africains yi, gars yi gënuñu leen ci ndey, gënuñu leen ci baay. Dëkk ya nga dem yépp am na révolution yoo xam ni yëngal na fa xeetu yëngal boo xam ni président ba dafa daw wala mu bàyyi nguur ga dem yoonam. Te yéen liñ leen di teg, teguñu ko kenn. Ñu gënoon tàng Macky Sall fuuf ñoo nekkoon fii ci régime yi Afrique, gars yi jëlee nañ leen fa. Ay dëkk ñoo xam ne ñoo gën a yàgg Macky Sall, gars yi dañ leen a buddi waxeet, te dañ toog nañ fa mel ni guy. Mais bés bu peuple bi déterminé woo taxaw, dañ leen a buddi sànni ca xëcc. L'Afrique vous écoute, l'Afrique vous regarde, l'Afrique seen bët yëpp ñu ngi leen ko teg. Yéen a war a taxaw naw la woo nit yi nga xam ni ñëw autour de vous, ñoom def nañ ay révolution ba jëlee fa ay président, ba wàcce fa ay président. Yéen it ngeen wane li nga xam ni ëllëg si biir bu Afrique taxawee ndi wax ni ñoom mus nañ changer régime ci résistance, mus nañ changer régime ci révolution. Yéen it ngeen taxaw ne mus nañ changer régime ci révolution, mus nañ changer régime ci résistance. Te waxtu wi nag moo jot pour ñun ñu yéegal suñu drapeau ci les pays révolutionnaires du monde, ci les pays révolutionnaires de l'Afrique et surtout de l'Afrique de l'Ouest bi nga xam ne presque quasiment ñi fa nekk ñëpp révolution, seen population révolution woon nañ, révolution woon na woon, révolutionné woon nañ ba jëlee fa seeni njiit. Ñu wàññi tuuti wax ji tey jëf, ñu xam fan la importance nekk te bàyyi ay détails, bàyyi ay détails. Je pense que waxu Yérim Seck war nañ ko mën a tegee nële. C'est pas ñëpp xam nañ ni bu doon livre boo xam ne génn na, ñëpp xam nañ ni ay fen lañ ko tabaxee, ay fen lañ ko bindee, ci ay kàcc ak ay esprit politicien lañ ko bindee. Maanaam y a derrière Amadou Ba, y a derrière les politiques, y a derrière le gouvernement. Donc loolu leer na nañ ñi, te ñëpp xamoon nañ ni tamit ab pervers la, narcissique ba pare. Ñëpp xamoon nañ ni aussi un détraqué sexuel. Moo tax ma koy woowee Sex Yérim Sexe, Sex Yérim Sexe. Foo ko fekk gémmiñ gi day sex ab sexe. Moom mbiibam sexe la, Sex Yérim Sexe, voilà, wala Sex Yérim Sexe. Foo ko fekk day sex Irim sexe irim bi da koy sex. Donc kooku intéressant wul, amul njëriñ, livre am intéressé wuñu. Ñun fu nekk ni dañoo focus 2024, mooy li nga xam ni moom lañ bëgg a xañ Ousmane Sonko mu bañ a dem ci élection yi. Te tamit ngeen di bàyyi xel ci bu leen nangu diversion. Dofu leen, jinne jàpp leen, am ngeen xel. Luñ leen wax lu dul dëgg, ngeen teg ko fa, ne ko fa ñukk ne yàq bu naqari, avancé. Bu leen dara tardel. Lu tax nag man nag ak yéen mu am benn problème mooy sama niveau de détermination, sama niveau de résistance moo xaw a différent ak ñenn ñi. Te dama koy xam parce que man am ngeen internet, ma am internet. Junni doomu aadama dañuy dem ci ay détails, dagg ko, ñëw di ma ko yónnee. Nee naa leen encore une fois, pour une énième fois, musuma ko ubbi. Képp ku may yónnee vidéo, yaa ngi tardé. Du ma ko ubbi, du ma ko déglu. Dara dina ñëw ba dem te du ma ci intéressé wu, parce que man dama focus ci l'essentiel, dama focus ci sama combat ba nga xam ne li ngeen may yónnee, li ngeen may bugg a won ay benn waay buy def vidéo, du ma seetaan vidéo, du ma ubbi vidéo, du ma déglu vidéo. Man dama focus sur l'essentiel, nekk ci sama combat, gëm ko, xool samay principe di ci dox. Donc kenn mënuma détourner de l'essentiel. Du ma xool seen vidéo, intéressé ma, nu muy ñëwee laa koy effacer, nu muy ñëwee rek laay def nii ba supprimer, supprimer ma ko. Parce que man sama xeex amul diversion, te du ma nangu kenn di ma divertir ci ay détails, ci ay pan. Pour man, ku ci nekk am nga sa combat, combat ko. Bëgguma xam ku ci nekk lan nga ne, ku ci ne fa nga nekk, assuré ko. Parce que man bu may jouer neuf, ngay jouer deux latéral, soxlawuma di ñëw saa su ne pour xam lan ngay jouer. Assurer sa poste, ma assurer sama poste, nga assurer sa poste, kee assurer postam. Man la ngay jouer ci sa poste intéressé wu ma, assurer ko. De toute façon, je te fais confiance, assurer sa poste, def fa li la war, te soxlawuma nga may yónnee say dribble, say technique, intéressé wu ma. Man pour man, je te fais confiance, teg naa la, teg nañ la foofu noonu, jouer sa poste, matalal sa rôle ba mu mat sëkk. Man damay focus sur l'essentiel, loolu intéressé wu ma, te du ma ko seetaan, te du ma ko déglu. Lu ma intéressé, maa ngi ciy teg samay bët. Li ngeen di gisee, li ngeen di gis, maa ngi koy gis. Donc soxlawul di ma daggal dara di ma yónnee. Bu daf ma intéressé wul moo tax xooluma ko, te boo ma ko yónnee du ma ko xool. Parce que man pour man toll naa ci xeex boo xam ne am na yoo xam ne amuma temps.